Képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV, ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bës cloche notification bi, ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.
Jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu Boroom mi nga xam ne moo wan jullit bi yoon wa mu war a sóobu ba jub xocc, te ku jub yaa ngi teg sa tànk ci yoonu mucc ëllëg. Yal nañu ci Yàlla boole. Ñu ngi dénk suñu bopp, di dénk képp ku nangu ku ko dénk, ak di laabiire képp ku nangu ku ko laabiire. Suñu pas-pas, suñuy wax ak suñu jëf yépp ñu teg ko ci taqwallah. Bu ñu koy wuy ji, yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Te rikk nañ mooy ci diine lislaam ji, ci buumam yu dëgër yi nga xam ne du gaweeku du golliku. Te kum ne ci moom nii ab goj naan wét ci teen bi, noonu lay mel ci moom. Rikk bu mu nu war mukk, ku ne jàpp ne du fi jóge mukk, dafay yàgg bokk. Ku ne xam ne dana fi jóge, waaye ñëpp dañoo yaakaar ne dañu fi yàgg lool. Yàlla nañ ko am nag, waaye yàgg lool lu mu yàgg yàgg am na fu muy yàgg. Bu mu ñu war mukk, ku def nangam ak nangam gudd fan, naam Yàlla mën naa maye lu nekk, waaye yàgg yàgg tey la wala démb la rek la. Waaye rek bu nu àdduna ak yëngutu mi fàtteloo bis ban joxante te kenn du ko walle. Bari na ko danaan lii muy def tey bu àggut, bu ëllëgee mu àggale ko, du fekk ëllëg. Ñaata nit ñoo xëy dara jotu leen, jàmbatuñ dara, jant sooyewu leen fi. Ñaata lañ ci xam? Ñaata lañ xam ñoo xam ne tey ci suba jant bi fenk fekku leen fii, te biig am na ñuy waxal ba ku ne tëri, ñaata yoon lañ ko gis? Kon yënguti àdduna yi ba mu ñu war mukk, xam ne buy dikk day bett, waaye bu ñu wigi suñu Borom, Yàlla nañu fekk doon dëgg-dëgg jullit. Suñu Borom mi ngi wax ci Alxuraan naan lu ngeen fi yàgg-yàgg bis dana ñëw. Bis ba nag bu agsee, am na ñoo xam ne dañ leen di ñee ba faw, waaye am na ñuy ñeetaane ba faw. Ñi nga xam ne dañu leen di ñee ba faw mooy ñi may bëgg a tudd. Moo ñu suñu Borom di wax ne bu ëllëgee dana am ñoo xam ne duñ jàq, duñ tiit. La ko waral mooy jamono ba ñuy man, jamono ba ñuy ràññee, dañ ne woon Yàlla rek mooy Yàlla, ba noppi jub xocc. Jub nag ba ca jiitu mooy jëfe ndigali suñu Borom yi, bàyyi ay tereem. Ñooñu suñu Borom wax na ne buñ demee ba di fi bëgg a jóge sax, ña leen wër ñooy tiit ak a jàq, waaye dana am ñu ñëw ci melokaan wu rafet naan leen bu leen jàq, bu leen tiit. Li xew mooy bis ba suñu Borom doon dige mooy bëgg a agsi, waaye yéen kët bàyyeewu ngeen Yàlla seen bopp, kon jàmm rek ngeen di am. Abu Bakrin Siddiq radiallahu anhu bi mu koy leeralal julli daf ne mooy ñi nga xam ne mosuñoo bokkaale Yàlla ak dara, mosuñoo geesu jëm fenn ful ci Yàlla ak fam jëmlu kese. Ci loolu nag li tënk loolu lépp mooy baat ban mooy baatu jub rek. Istiqaama mooy jub xocc. Ñenn mag ñi daan ko wooye jub lang, jub lang ca, jub lang ca. Mooy lan? Mooy saa su nekk nit ki su newut jàkk Yàlla it mu wóor ko ne Yàlla nga ko ne jàkk, mu di ko bàyyi xel ci ay pas-pasam, waxam ak jëfam. Waaye it sax ci dëgg, ku sax ci dëgg bu yàggee dana dëgg. Te it fexe ba lim fasante ak suñu boroom, bu doon ci ñun dañ naan kóllëre, mu fexe ba mu bañ a fecciku ci moom, ndax suñu boroom moom du fecc kóllëre mukk. Fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayhi llah fa sa nutihi ajran azima. Kon boog jub mu nga noonu, mooy dox jëm ci Yàlla, gëm ne Yàlla ngi jàkkaarloog moom, doonte moom jàkkaarlootu moom ci ay gëtam, xam ne mi ngi ci kanamam, mi ngi ci ginnaawam, lu muy dugg ma nga ca, mu seet la ci Yàlla digle, lu muy génn mu xool la ci Yàlla tere. Rawati nag bàyyi tere yi moo gën a jafe fuuf jëfe ndigal yi. Ndigal moom day mel ne ku ko def rek du ko jig, dañ koy ragal, dañ koy moytu, dañ koy bañ. Yal nañu ci Yàlla musal. Jub moomu lu waaye am tey jëm ëllëg ci la ko jële. Bu ma ko tënkee ci lu gàtt, nettalikat yi wax nañu ne rawati nag ñiy taawil alxuraan di ko di ci léebile bokk jullit yi, am na baat bu ne ci sootu Huudin alayhi salaam: fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tatgaw. Dafa am ñoo xam ne ñoo sallallahu alayhi wa sallam sore wuñu woon ak dikk jamono, moo fi jiitu ñëpp. Ndax Seydina Abbas ku ne xam na lim doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bañ ko laajee yàgg yonent bi ku mag ca yar ba ak teggin ya, dane moom a mag fuuf waaye maa ko jëkk a ñëw nag, moom a mag fuuf waaye maa ko jëkk a ñëw nag. Ñi nga xam ne ñoo ñëwandoo woon nag, daf cee am ñoo xam ne boo leen xoolee xool ku tedd ki, da ngay xam ne am na lu leen wutale. Ku tedd ki daa xëy xëy rek ba jaaw, am ku tolloog moom ci ñu waxtu yooyee ñëw ne ko waaw yow loola ba jaawloo nii, ndax lam doonoon ca mat ga dafa jege woon nit ñi lool, wàcc ba ci ñoom, di yëg li ñuy yëg, di waxe nañuy waxe, di xam lañuy wax. Mu ne ko li ma bejjaawloo day mi ngi ci suuratu Huudin, demal jàngi ko. Muy jàng ka jàngaat, di jàng ka jàngaat, ba bis mu ne ko wax dëgg jàng naa ko jàng ko waaye gis casewu maa ngi moom. Mu ne ko fastaqim kama umirta, neel coow jub xocc nii la ko digale, te bul dang daay sàkkantuma di teggi tànk ci ak jub. Loolu ñun ñoo ko moom. Nee na loolu lay xalaat, du nelaw guddi du nelaw bëccëg ba weex tàll ak ba jaaw. Am na ci suñ jamono ñoo xam ne tey da ngay gis ñu yor kawru ñuul kukk, ñu ñaan leen tuuti loo xam ne fuu lay tàmbalee yem fuu, ñu xëy xëy weex tàll ak ba jaaw. Ndax lan? Yan bu diis rek. Yan bu diis nag boo xam ne addunaa ko yan nit ki, ku ne xam na ne la muy diis diis, yan bu Yàlla yan nit a koy gën a diis fuuf. Moo tax mu ne ko woon sayyabat nii Huud. Nit ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga wax ma ci diine ci loo xam ne boo ma ko waxee du ma ko laajaat kenn, te nga tënk ko ba mu yomb a xam ci man ndax dama jàngut. Mu ne ko soo demee na nga seereel nit ñépp, wax ko ca kaw ñu dégg, xam ne yow mi ab jullit nga. Gannaaw boo ko fasee, bu la kenn jiitu ci lu baax loo dégg, te yaakaar payu Yàlla, te jëfi ak ndig ak jëfi ndigalam, te jub nag. Qul amantu billahi, amantu billahi fastaqim. Jub moom mooy fob Yàlla teg ci kanamam, yaakaar ko, wóolu ko. Loolu nag la koy firndeel mooy sax ci jaamu Yàlla ba muy wuy ci suñu boroom. Yàlla na ko Yàlla jàppandalal. Jub moomu ci la nit di dox ba am dëgg-dëgg imaan, ba dara du ko mën a wëlbati jëmale ko fenn. Ci la nit ki dox ba am dëgg-dëgg xol buy dund, boo xoolee boo ne Yàlla rek mu tàmbalee nux nux, lam cay teg mooy jooy. Jub mooy li nit di jàpp bay xam lu bari loo xam ne nit ñi duñ ko xam, ñu bari bokk duñ ko xam, wala moo koy jëkk xam ñu bari, wala mu teg ci tànkam ba bu ne Yàlla rek yaa rab, mu ne ko yaa abd. Kon Yàlla na nu Yàlla def ñun ñëpp ñu sóobu ci yoonu jub te bañ koo wàcc ba faw, te Yàlla na nu Yàlla musalit ba faw ci leneen lu dul lu nuru ko jub. Suñu boroom tënk na ko ci benn aaya: wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuuhu wala tattabicu subula fatafarraqa bikum an sabili. Yàlla noonu Yàlla defal dégg ak topp, te musal ñu seytaane ki pakkam, te defal ñu ak jub ba faw.
Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV, ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bës cloche notification bi, ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.